Waaw, di ko ziar bu baax, sëñ bi Mamadou Ndiaye. Nga gën a jege micro bi, Ndiaye.
Ah d'accord, merci beaucoup.
Di ko nuyu bu baax, di ko dalal, mu doon secrétaire général ab kuréel ku nekk ci diaspora bi, di bëgg a investir ci wàllu mbay ak li jëm ci wàllu sàmm. Ñu bàyyi la nga nuyoo, gën a présenté wu ak kuréel geeg kañ ngeen ko sos ak kañ ngeen ko door ak lan moo waral ngeen door ko.
Merci beaucoup, sëñ Omar. Merci beaucoup, sëñ Sandiogou. Merci Soxna Souka. Merci ma jigéen. Di kontaan, di bég lool, wax dëgg ne Yàlla, ngir ñun bu ñu nekkoon à l'étranger, man personnellement fi ma doon nekk, chaque fois dama doon seetaan seen émission. J'ai su que vous êtes de grands patriotes. Da ngeen bëgg réew mi. Yàlla na nag suñu boroom, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, may ñu ndam. Li ñu bëgg ñun mooy na ñëpp am jàmm réew mi. Ñëpp lañ yéene jàmm. Kon boog te loolu nag dafa am jéego boo xam ne il faut que ñu dox ko ci. Ñun nag, grosso modo, ñun étranger lañ nekkoon. Brescia lañ nekkoon, Italie, Brescia et province. Li ñu boole woon nag mooy suñu réew. Gisoon nañu koo xamante ni woote na ne réew mi mën nañ koo defar, ñu gëm ko ngir dañoo gis te dañoo dégg koo xamante ni lu mel ne defoon na ko feneen mu réussir. Ñu takku nag lépp, suñu dërëm, suñu xam-xam, suñu kattan, suñu temps, lépp ñu def ko ci combat bi ba Yàlla may ñu ndam. Muy le projet bi nga xamante ni le PASTEF indi na ko, souveraineté alimentaire, un Sénégal prospère dans une Afrique en progrès. Loolu de moo tax ñu xam ne nag ñii bañ leen jàppale, Yàlla indi leen ci nguur gi. Kon ñun mënuñ leen bàyyi, parce que fal nit di koy bàyyi, kooku ñun bokkuñ ci. Ñu ne nag kon ko noonu la demee. Bépp koo xamante ni sénégalais nga, foo mën a nekk ci diaspora bi, bul fàtte nag ne Brescia mooy poumon politique du PASTEF en Europe. Ñëpp jaar nañu Brescia, ñëpp jaar nañu Brescia. Li may wax nii, ñu bari ji may seetaan ci télévision xam nañu Njaay professeur, ñëpp xam nañu ne Brescia liggéey nañu. Léegi nag dañoo ñëw nag ñun pour indi suñu contribution à l'effort de développement. Vision 2050 bii ñuy wax mën na nekk, c'est bien possible, parce que ñun ba ñu ñëwee dañoo làmb suñu poos, xaaruñu état, dañoo dajale li ñu am, ñëw cibler zone, muy la zone de Xën, c'est dans le département de Dagana, la région de Saint-Louis. Bëgg def Waaw, Waalo.
Maanaam Waalo.
Pour def la riziculture. Ñun nag commencé nañ contre saison. Ba ñu ñëwee, li ñu njëkk a def mooy structurer d'abord suñu société, ut suñuy papier. Juridiquement, on est reconnu par l'État sénégalais. Lépp loo xamee war nañu def nañ ko fépp fu ñu war jaar.
Société bi nu mu tudd?
Société coopérative des agriculteurs et éleveurs de la diaspora pour l'émergence. Léegi loolu mooy tur bi, te dañ ko jëlee ngir sénégalais bépp boo xamante yaa ngi fépp. Waxuñu Brescia kese, waxuñu Italie, muy en Espagne, muy en Angleterre, muy en Allemagne, parce que am nañu des militants yoo xamante ni, exemple, suñu benn camarade bu ñuy wax Fatou Bintou Diédhiou, mi ngi Angleterre, ci société bi la bokk. Am na koo xamante ni mi ngi Valencia en Espagne, te ci société bi la bokk. Am na ñoo nekk en France, bokk ci société bi. Am na ñu nekk Brescia, Italie, bokk ci société bi. Donc ça veut dire que ñun diaspora bi yëpp la ñu woo pour que ñu ñëw nekk miroir, ñu nekk ñoo xamante ni dañuy wone suñu bopp à travers la construction nationale, parce que xam nañ ne mën nañ ko, am nañu expérience bi, am nañu expertise bi, mais Yàlla may nañu as tuut loo xamante ni mën nañ ko tàmbali, état bi jàppale ñu. Mais nag ba ñu ñëwee ba léegi nag, dafa am loo xamante ni ci la ñu dox, muy ñun nan la ñuy def ba lu ñuy wax autosuffisance en riz am Sénégal.
Maanaam ñu li ñuy dundee ci wàllu ceeb, ñu mën ko bayal suñu bopp.
Bayal ko suñu bopp.
Waaw, léegi balaa may ñëw ci autosuffisance en riz, lu waral ngeen taamu zone Waalo ak lu waral ngeen taamu mbayum ceeb?
Merci beaucoup, sëñ Omar. Bul fàtte ne Sénégal par an day indi fii importé maanaam 1 400 000 tonnes de ceeb lay indi ci réew mi, te daanaka du doy sax. Mais ñun am nañu suuf, am nañu ndox, on a des bras valides, parce que ñun on a fait le tour du Sénégal. Mais dañoo xool ne la vallée du Sénégal, SAED, société bu mag la boo xamante ni am na aménagement yoo xam ne mën nañ ko def pour agriculteurs yi nga xamante ni ci riziculture la ñuy dox. On a ciblé cette zone, parce que zone boobu, boo xoolee, 90 % ceebu Sénégal foofu lay jógee. Mais 90 % des terres aussi sont inexploitées.
Ñu ne comme que noonu la demee, te foofu moo ëpp koom-koom te moo ëpp possibilité te suuf si c'est fertile, nañu dem xën ci zone boobu, ut fa suuf, commencé liggéey. Ci biir commencé liggéey boobu, nañu xool ne comme que l'appétit venait en mangeant. Ñu ne léegi nag, comme que ñun am nañu 20 hectares yoo xamante ni gis nañ ko commencé na dox, te incha Allah le 15 juin bi ñu dem dañu war a récolter. Ñu ciblé benn zone, toujours xën, ciblé fa benn tool boo xamante ni 100 hectares la. Ñu signé contrat bi, loué ko hectare bi à 50 000 francs, fay 5 millions de francs CFA, am zone boo xamante ni incha Allah commencé nañ ko du 2 mai au 30 novembre, am nañ fa 100 hectares yoo xamante ni riziculture la ñuy def. Ñun nag du ñu yem ci riziculture kese.
Mbay mi Tàmbali na foofu.
Tàmbali na. Ñun tàmbali nañu, mais nag suñu difficulté dafa am loo xamante ni.
Balaa ñuy ñëw ci difficulté yi, mbay mi tàmbali na, ñaata ngeen fa defagum ci koppar, ci fonds propre quoi?
Si fonds propre actuellement, ñun suñu 20 hectares yi, on a presque dépensé 17 millions. 17 millions yoo xamante ni ci semence, parce que l'État sénégalais di subventionner semence, te ñun semence certifiée la ñuy ut. Dañuy dem par exemple ci zone yi nga xamante ni comme Richard Toll, ci centre de triage bi, wax ak des responsables yoo xamante ni xam nañ ko. Dem nañ fa nee leen pour ñu jaay ñu, ñu seetal ñu qualité 108, 109 ba 110. Ñun qualité la ñuy jënd, parce que ceeb bi, semence bu mu doon, day am pré base, am base, am R1, am R2. Ñun nag bu gën la ñuy soxla, muy base ak R1. Donc de ce fait ñun suñuy jënd qualité ceeb la ñuy jënd. Te bu parce que bëgg nañu suñu ñëwee bay deqi ñu am le rendement maximum. Moo tax ñun ñu ciblé ne léegi comme que état bi deful subvention, ñun dañuy jënd, mais engrais bi tamit dañ koy jënd, mais le matériel lourd bi nga xamante ni mooy.
Balaa ñuy dikk ci matériel agricole bi.
Waaw.
Maanaam est-ce que balaa ngeen di ñëw def ngeen étude, maanaam étude d'impact environnemental? Nee nga foofu terre bi dafa fertile, xam naa ni kon def ngeen ay étude ba xam ne suuf su nangu la, mais est-ce que def ngeen étude d'impact économique boo xam ne tey jii li ngeen ciy dugal dina leen ko delloowaat? Est-ce que dina ay rendement, yéen a ngi ciy xaar ay rendement?
Incha Allah. Étude bi ñu def, ñun dañ ko yàgg def, parce que depuis ba nekk ci combat bi, le président Ousmane Sonko nee ñi Sénégalais yi, le Sénégal, doomu Sénégal rek ñoo ko mën a tabax, na ngeen fexe ngeen ñëw fi.
Waaw, léegi balaa may ñëw ci woote Ousmane Sonko, lu tax ma lay laaj loolu, maanaam bari na ci ñun ñoo xam ne maanaam dañuy dugg ci dara te duñ ko xam, maanaam ñëw rek ne damay investir ci benn domaine, alors que domaine booy mën investir ci at da ngay def étude, xool domaine bi lan moo ci ne, lan moo la ci mën a fekk, lan nga ci mën a gagner, lan nga ci mën a perte balaa nga ciy sóobu.
Effectivement.
Mais ñun dañuy ñëw rek sóobu, des fois ñu mooy tax ñu am ay surprise. Est-ce que dafa am ay gëstu yu ngeen def ci wàllum mbay? Wala da ngeen jàngoon mbay ca bitim réew?
Effectivement.
Doog a ñëw fii di ko jariñoo wala?
Effectivement, am na suñ ñoo xamante ni ils ont fait l'agriculture, il faut passer par l'École nationale d'agriculture de Paris. Ci mbéy bu nekk nag, saison bu nekk, climat bu nekk, ñoo ngi suñu biir. Mais aussi on a engagé des experts ici au Sénégal. Boo demee au fonds d'appui au développement du secteur rural, ñoo ngi nuyu bu baax les techniciens qui nous ont accompagnés, un certain monsieur Dabo, une certaine madame Ndiaye, qui nous ont accompagnés, qui nous ont aidés en collaboration avec l'administrateur monsieur Sonko. Ñooñu ñoo ñu dimbale, boole ñu ak des techniciens, ñu defal ñuy document, ñuy wax, ñu ñuy accompagner, di ñuy tette, di ñuy won, di ñuy wax. Études yooyu ñuy def, def nañ ko, xam nañ ne au Sénégal fii benn problème rek lañ fii mën a am. Mooy l'État abandonné ñu. État bi suñu abandonné du ñu réussir. Te dinañ échec. Mais état bi, il suffit que mu jàppale ñu tuuti. Mais sëñ Omar, imaginez ki nga xamante ni dafa dem au Laos, en Cambodge, Pakistan, Siam, ci zone yooyu en Asie, jënd ceeb indi ko fii, transport beeg, mécanisation beeg, dédouanement beeg lépp, mu ñëw indi ko di jaay le kilogramme moins cher. Ñun ñi nga xamante on a la terre, on a les ressources humaines, on a l'eau, on a lépp. Léegi pourquoi pas ñun suñu ceeb bi duñ ko mën a jaayee moins cher que boobu? C'est parce que l'État.
Bizarrement, ceeb bi ñuy bay fii moo gën a cher.
Moo gën a cher.
Loolu man comprendre.
Parce que l'État a abandonné le paysan. Suuf si, ça coûte excessivement cher. Imaginez ngay louer benn hectare à 50 000 francs. Imaginez le matériel lourd bi nga xamante ni mooy ay offset wala ay moissonneuse batteuse nga koy louer benn Hectare 27 500 lañ ko defar. Imagine nga am 100 hectares, kon ñaata ngay dépenser? Te di nga ko def benn yoon, defaat ko ñaari yoon pour suuf si gën a nooy.
Maanaam cooli mooy accès à la terre quoi, maanaam jot ci suuf si moo jafe.
Ça pose problème, mais sax loolu sax gënul nekk problème bi, parce que soo amee xaalis mën ngaa louer.
Pourtant ay multinationales ñi ngi jóge bitim réew ñëw di jël suuf si di ko exploiter ci wàllo bi. Pourquoi ñooñu mu yomb ci ñoom, jafe ci doomu réew mi?
Boo demee dans la zone de Xën, dans la commune de Ronk, il y a de ces Italiens yoo xamante ni on lui a octroyé plus de 1000 hectares, ñu aménager ko, ñoom aménager ko ba mu baax, ba pare lay louer hectare bi à 125 000 francs CFA. Italien bi jóge fële, ñu jox ko suuf si, mu aménager ko, di koy louer doomu Sénégal bi à 125 000 francs. Mais ñun nan la ñuy demee?
Mais loolu lan moo fi indi? Man loolu xam nga man côté waalo bi am naa fa ay mbokk. Information yi ngay wax ni xam naa ci dara. Maanaam dañ koy jafeer waa doomu réew mi, jox ko waa bitim réew, ñoo di ko exploiter, di ko lebalaat waa doomu réew mi, mais aussi di ci jël maanaam main d'œuvre boo xam ne ay journée 2000 ak 3000 la leen di fay.
1500.
Ay.
Ñun, lorsqu'on est venu avec nos 20 hectares, nous avons dit aux paysans de la zone de Xën: ñun, nous sommes pas des multinationales, nous sommes des Sénégalais comme vous. Ñun, nous sommes venus uniquement pour participer à l'effort de construction du Sénégal. Li ñëpp bokk, ñëpp nañ ci jot. Ñun duñu jël ouvrier di koy fay 2500 par mois, par jour. Dañ leen di fay 5000 francs, mais ngeen defal ñu liggéey bu ñu bëgg.
Loolu tàmbali na foofu.
Tàmbali na.
Kon de ñëpp bàyyi nañ tubaab bi ñëw.
Daanaka son 20 hectares yi. Moo loolu mooy courage ne ñu nañ dem en 100 hectares. Les paysans sont prêts, parce que ñun ba ñu ñëwee, les chefs de village dañ faa dem à Xën. Dañu gis le maire de Ronk, au passage maa ngi koy nuyu bu baax, docteur Cheikh Ndiaye, qui est très pertinent, un anthropologue boo xam ne dafa xam suuf si. Gis nga kooku tamit personne ressource la si ñun. Mu ñuy xelal, di ñuy wax, dañuy teg ci yoon. Mais on a des problèmes yoo xamante ni boo xoolee, une mauvaise politique moo ko fi indi. Mooy profiter di wax occasion ne Mabouba Diagne, le ministre là bi nga xamante ni ñoo ngi koy coow ne mi ngi liggéey, mi ngi liggéey, mi ngi liggéey. Mabouba n'a pas fait ce qu'il doit faire. Mabouba est un rockstar. Mabouba fait du théâtre. Mabouba fait de la politique politicienne. Les Sénégalais fi ñu ko doon xaar ñëwagu fa. Mabouba li mu war a def mooy nañu jox encadrement bu war ci paysans yi, ci béykat yi. Parce que
Maanaam na fi nekkal waa réew mi.
Na fa nekkal waa réew mi. Mabouba Diagne Il parle day Mabouba Diagne day ñëw, un paysan boo xamante ni xamul sax ay dimension toolam, xamul sax toolam ban façon forme la.
Loolu moom ñu koy wax bari na.
Mu koy nee na ngi indi plan business, na ngi business plan bi, na ngi indi plan programme bi.
Te loolu multinationales yi la gën a arrangé que yéen ñi ak baykat yi nekk ci réew mi.
Très bien. Di koy wax plan, di koy wax ay semences certifiées, te béykat bi xamul loolu. Béykat bi xamul lu mu xam. Am naa tool bi, sama maam, sama maamaat béy nañ ko, bii ñaari barigo, ñetti barigo moo koy buur. Moom loolu la xam. Te façon kemb bi ñu koy jox, wala bu dee jiwu mboq la, wala ñebe, wala lu mu mën a doon, moom xoolul ne bii certifié na wala certifié wu. Moom day yor xaalisam, état bi encadré ko, mu dem jëndi jiwu mboqam feneen, indi ko, mu baax mu ñàkk baax. Raar boo xoolee daaw ci saison bi passé, joxe nañu kemb, joxe nañ lépp, mais du ay semences certifiées, ngooñ rek la produire.
Moo tax résultat yaa ngi.
Résultat yaa ngi Mabouba, le président Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye, bu ñu seetee Mabouba, objectif 2050 bi ñu wax, duñ ko atteindre jamais.
Dara baaxu ci, ngooñ kese la.
Le monde est vieux, mais l'avenir sort du passé. Sama waa ji, suba boo buggee egg ci Sénégal prospère, souverain, egg li ñëpp bokk, ñëpp jot, ñuy lekk ba suur, di naan ba màndi ci lu ñuy béy fii, dañ koy commencer tàmbali di koy liggéey.
Jërëjëf, jërëjëf, ma jox saa pour que ñu.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo, te it li leen yëkkati it am na solo, parce que nekkoon bitim réew, gis ni projet bi war ngeen a ñëw ngir jàpp ci, tax ngeen nekkut ay wax kese, mais ngeen jëmmal li nga xamante ni bi moom ngeen def. Loolu rek mbir la moo xamante ni bi lu jara saluer la, lu rafet la, parce que loolu jàpp naa ni jàppale leen mooy dëgëral ni yéen ñi nekk bitim réew ñëw leen, seen réew pare na pour jàppale leen ngeen mën a investir ci réew mi. Loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Nga wax benn wax boo xamante maanaam fi ñuy fayee 400 ak 300, yéen ngeen ñëw di fay 1000. Mais xam nga pareen saay ni ngeen nekkee sénégalais boo xam ne yéene ngeen seen moroomu sénégalais yi, pareen saay fa ñuy fayee 300 Day am ab Sénégalais bu dox diggante liggéeykat ya ak kii ba, moom mooy coupé yëf ya di ko jox ñii. Yéen da ngeen a dem ci bitti xam leneen, xeeb yëf yi, moo tax ngeen am xolub joxe li nga xamante moom la joxe. Mais wax nga wax ju am solo, te tamit wax dëgg fa Yàlla, jàpp naa ni yéen ñi ñu war a bàyyi xel lañ, parce que yéen bu ngeen yéen waru leen échec, parce que bu ñu échecgee musiba la.
Musiba am.
Waaw, man loolu dama jàpp ni parce que bu fekkee da ngeen nekk ay Sénégalais yoo xamante ni da ngeen a xool xam ni da ngeen a war a jóg ngir ñëw liggéey seen réew, tax ngeen jóge bitim réew ñëw investir ci réew mi, parce que nee nga 20 hectares ngeen demee woon, léegi loué ngeen plus de 100 hectares. Ñu mel ni lañ war a yombal suuf si.
Très bien.
Parce que ay liggéeykat, mais prince ay politiciens lañ doon daggal suuf si di leen ko jox, defuñ ci dara.
Tubaab yi.
Am na ñoo xam ne gis nga leen ñuy wax naan am nañ plus de 8000 hectares, ñoo xamante ni bi defuñ ci dara. Ñu mel ni yéen ñi, vraiment jàpp naa ni war nañ leen a taxaw, jàppale leen, parce que espoir bu rëy la.
Dëgg la.
Parce que bu ngeen nasaxee rek musiba la.
Musiba am.
Waaw, musiba am. Donc léegi nag expliqué nga ci Mabouba, gisante ngeen, waxtaan ngeen, wala wax wala seet si, wala nu mu demee?
Mabouba, damay wax en appui.
Waaw.
Son numéro de téléphone est là. Man Mamadou Ndiaye, secrétaire général des agriculteurs éleveurs de la diaspora pour l'émergence, bindante naag moom ne que monsieur le ministre, ñun de dañoo jóge bitim réew ak suñu koom ak suñu expérience ak suñu engagement ak suñu volonté pour bokk ci ñuy defar Sénégal. Dañoo bëggoon nga recevoir ñu, ñu wax la yan jafe-jafe lañ gis ak yan jafe-jafe lañ toll. Mu ne ñu na ngeen dem ci DRDR bu Saint-Louis bi. Bu ngeen demee ci DRDR Saint-Louis bi, madame Ndaw mooy directrice bi foofu. Mu indi leen benn équipe boo xam day dem seen tool bi, ñu vérifier ex tool bi am na, ñu certifier ko. Ñu defal leen benn note. Su ngeen benn defee benn note, ngeen yónnee ma ko. Note baa ngi nii. Note baa ngi nii. Note baa ngi nii. C'est fait. Ñu wonnee ko, yónnee ko ne note bi def nañ ko. Mu ne ñu dem leen SAED, ci le directeur général SAED, un certain Alassane Ba. Dem nañu SAED. Ba ñu demee SAED, ñu wax ko ne ko ñun kat le directeur, le ministre moo ne pour ñu ñëw fi nga defal ñu woon ñu ne ñun ñëw nañ fi wax la suñu problème. Mu ne ñu ok. Ñu pare ci loolu lépp. Ba ñu pare ci loolu lépp, ñu bindaat ko ne ko monsieur le ministre, mën naa la woon lii, pare nañu, yëpp a ngi nii, li nga ñu laajoon lépp nii. Xam nga lu mu ñu teg? Bonne chance.
Bon.
Bonne chance.
Ah bon.
Bonne chance la ci teg, du courage. Waaw, mais ñun ça.
Yéen lan ngeen bëggoon exact yéen?
Ñun lu ñu bëgg mooy le matériel bi nga xamante ni dañ koy joxe. Te saa boo demee ci àll bi mooy wax nii. Ñun c'est pas parce que dañuy sol suñuy xaftaan di wër de. Ñun ci àll bi la ñuy nekk. On a visité toute la zone. Toute la zone nag. Machines yi ñoo ngi ci hangar yi. Offset yi nga xamante ni mooy suñu problème. Moissonneuse batteuse yi nga xam ne mooy suñu problème. Tracteur yi nga xam ne mooy suñu problème ak remorque yi nga xam ne ñooy suñu problème, ñoo ngi ci hangar yi di pourrir. Ñoo ngi ci hangar yi di nëb. Joxuñu ko kenn, di yàqu. Te ministre bi, c'est le seul aussi aujourd'hui, ah, il est habilité à donner la permission à ces gens-là pour ñu mën koo discuter. SAED mënu ci dara, DRDR mënu ci dara, parce que ministre bi waxam moo compté.
Mooy seen kilifa.
Mooy seen kilifa. Donc souvent ay SAED ak.
Léegi man gisoon naa ay tracteur kii yu bari yoo xamante ne bi dañ ne Mabouba def ne bon dina organiser kii boo xamante ne bi ay kii yoo xam ne allo tracteur la, pour nga xamante ni bi da ngay woote ñu ñëw defaral la li nga xamante ni moom nga bëgg. Lo yooyu kon doxagut fi mu toll nii.
Saa man dama lay wax loo xamante ni dañ ciy teg bët, dañ ciy teg bët.
Ay tubaab lañ def.
Dañ ciy teg bët. Man dama lay won loo xam ne dañ ciy teg bët. Lii en pleine émission lañ nekk nii. Dama lay won ne ñun suñu lépp dañ koo loué. Suñu lépp dañ koo loué. Ñun mi ngi nii, suñu lépp dañ koo loué, mi ngi nii. Gis nga yii, lii mooy offset. Ñun ñoo ko loué. Benn hectare 27 500 lañ koy fay pour mu labourer ñu tool bi. Labourer ko waat. 100 hectares ñaata la? Vous avez vu, ñun on paye.
27 fois 100.
Waaye ñun on paye. Kenn mësuñoo dimbale, kenn mësuñoo defal aménagement. Mais nag ñun dañoo bëgg dem de l'avant. Li ñuy wax daal le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye mooy Mabouba, il ne fait pas le poids. Mabouba bu ñu ko toppee D'ici xoolal un an, li ma leen di wax nii ci kanam tuuti dina leer.
2 millions.
Du yóbbu agriculture bi fenn.
2 millions 700.
Du yóbbu agriculture bi fenn. Mabouba su demee Brésil, le Brésilien que nous connaissons ñun en Europe, nga xam ne fecc la def ak musique ak samba.
Ak football.
Ak football. Mabouba Diagne bu fekkee brésilien lay jël exemple, nga xamante ni kon bu baax.
Mais Brésil, attention, Brésil nag seen wàllu mbay kàngam lañ ci.
Mais ñun au Sénégal.
Brésil Brésil ci wàllu mbay ci wàllu mbay kàngam lañ ci.
Mais ça Mais ça, l'agriculture est liée à la science et la technique. Yow, nag bi ngay uti Brésil, nag boobu mi ngi fii. Ñun suñu bos dañ koo dundalul, vétérinaire bi suivre ko, lekkul, naanul, boo tax du mën a produire soow.
Sunu nag bi.
Suñu nag bi mën naa produire soow boo xamante ni na dund, nañ ko suivre. Gis nga élevage bi, nag yi ñu am fii moo adapté ci ñun.
Nag yi.
Te mën nañoo indi lu mot
Waaw, nee nañ fruits yay bay yay sax ca réew de. mooy ña gën ci askan wa.
Mais boo baax ci Mais nag mu xiif.
Waaw, loolu moom wax nañ
Yow, nag boo xamante ni mboob lay lekk, mboob. Nan lay lekkee mboob mën a am meew bu baax? Du naan ba màndi, du lekk, amul suivi médical, amul dara. Nag boo xam ba mu juddoo ba léegi musul dem ci vétérinaire, kooku nga bëgg am loo xamante ni da nga ko ci am muy ay 5 litres, 20 litres que 30 litres par jour. Saa waay, loolu mu na nekk. Boo bëggee jël suñu béykat boo xam ne il n'est pas formé. Xamul.
Yow, est-ce que def nga expérience bi jël nag yi fexe ñu génne meew mu bari, sunu nag yi, nag yi?
Ci loolu lañ nekk.
Yaa ngi def expérience.
Dañoo jël ay nag yu ndaw. Ay nag yu ndaw. Yoo xamante ni ñu laaj sàmm bi. Nag bi ba mu amee 6 weer, ñaata la doon peser? Yaa ay 25 kilos, ay 15 kilos, 20 kilos la ñuy wax. Mais am na nag yoo xamante ni 6 ans, 50 kilos la ñuy peser parce qu'ils sont bien bâtis. Dañu ab vétérinaire chaque 3 mois.
Mu leen di xool.
Dañ leen di jox lekk. Xont xont bu baax. Mais nag yooyu, kooku imaginer bu ñu demee ba pomper ko, parce que ñun dañu bëgg a dañu wax dañu bëgg a dañu bëgg def beneen forme élevage boo xam dañuy pomper nag yi.
Dañu pompe nag yi.
Boobu gis naa ko, mais boobu am na ay conséquences.
Mais est-ce que pompe nag yooyu baax na?
Dañu bëgg, dañuy def expérience rek. Dañuy xool léegi, bu ñu xoolee ne pompe bi baax na te am na loo xamante ni mën nañ ko yokkal, on va continuer. Dans le cas échéant, ñu ut suñuy nag yu góor yoo xam ne dañ koy booleeg ñoom, ainsi de suite, pour que élevage boobu ñu mën koo préserver.
Mais yéen, Est-ce que yéen pexe bi du bind ministre bi mu leen di tontu par écrit, ngeen toog?
Toog bi la ñu soxla, mais Mabouba du wuyu téléphone. Xam nga lu mu ñu wax? Allez, au revoir, ciao, bonne chance.
Mais sànq da nga wax ci ay fonds di nga yéen mobiliser woon 45 millions, te seen besoin mooy 80 ñaata millions?
Suñu document bi, c'est tellement explicite. Xam nga, mi ngi nii: localisation, village de Xën, département de Dagana, région de Saint-Louis. Coût du projet, 97 millions 175 mille 349. Investissement yaa ngi nii. Apport personnel, 45 millions ñun.
Li seen association
Ñun pare nañu, am nañ 45 millions suñu banque BN2.
Yéen bi ngeen di ñëw, yéen a ngi 45 millions.
Ma ne la kii daa joxe, am na koo xam ne daa joxe 25 millions, am na koo xamante daa joxe 5 millions, am na koo xam ne daa joxe 10 millions pour que projet bi mën a jëm kanam. Parce que ñun Suñu liggéey, ñun dañuy liggéey.
Fan ngeen di jëlee yeneen? Non, yeneen 50 millions yi.
50 millions.
Comme besoin bi 97 millions.
Loolu la ñu bëgg état bi mu jàppale ci wàllu matériel. Ñun matériel rek, 50 millions yi matériel rek la de.
Matériel agricole rek ngeen soxla.
Matériel agricole.
Maanaam yéen cooli cooli mooy nan leen jox ay matériel ngeen pousse dem.
Ñu dem, laajatuñu xaalis.
Mais est-ce que yéen a ngi def résultat par rapport ak li ngeen commencé balaa? Parce que tamit état du jël matériel am di ko jox koo xam ni du def résultat.
Nañ ñu jaay, dañu ne def leen subvention matériel, nee ñi ñàngam lay jar.
Non, avant subvention bi laay bëgg a wax, résultat yi ci boppam. Ci mbay
Kii li la bëgg a wax quoi, maanaam fi mu toll nii li ngeen bayagum nag yi, comme que ñi ngi yéen a ngi leen di waaj a pomper te pomper gu leen pompe léegi, kon lan ngeen doon bay fi mu toll nii?
Ñun ceeb la ñuy
Ceeb, fan nga toll, fan ngeen toll ci ceeb bi?
Mi ngi nii.
Résultat bi ngeen def quoi.
Élément constaté sur le terrain. Superficie exploitée, 20 hectares de riz en location.
Micro bi.
Variété cultivée.
Micro bi.
Sahel.
Micro bi waa.
Sahel 108 ans. Date de semis, c'était le 2 au 8 mars 2025. Date prévue de récolte à partir du 15 mai 2025. Précédent culture, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñun ay techniciens ñoo ñu defal lii. Ñëw suñu tool bi.
Non, organiser ngeen moom.
Ñëw suñu tool bi defal ñu lii.
Waaw, mais
Ñun suñu bopp.
Mais yéen résultat la mën a xaar ci yéen?
Mais def Ban résultat ngeen?
On peut aboutir jusqu'à 100 tonnes.
100 tonnes.
Incha Allah. Ci lii.
Loolu ñu ngi koy xaar kañ?
Ñoo ngi koy xaar à partir du 15 juin.
Waaw, yàggatul.
Incha Allah, waaw, à partir du 15 juin.
100 tonnes ceeb.
Waaw, mais nag ñun xaaruñu loolu, jël nañu 100 hectares encore.
Ah.
Parce que ñun dañoo bëgg produire.
Ah, loolu ci 20 hectares yi ngeen amoon 100 tonnes yi quoi. Ngeen di xaar 100 tonnes quoi.
Waaw, ñoo ngi xaar léegi 100 hectares yi commencé nañu. Léegi ñun on veut produire 1300 tonnes de riz paddy par an. 1300 la ñu Parce que dañ nañu 20 échantillons, ñëw nañu 100, 150 la ñuy dem, 200 jusqu'à 1000 hectares.
1300 tonnes.
Ñun loolu mooy suñu objectif. Ñuy profiter occasion di woo diaspora bi, bépp sénégalais foo mën a nekk, en Italie, en France, en Angleterre, en Espagne, au Mali, au Ghana, en Afrique du Sud, au Brésil, en Argentine, fépp fu sénégalais nekk, xam ne doomu Sénégal yi ñoo mën a ñëw defar Sénégal. Te gis nañu loo xamante ni foofu buñ ci tegee seen tànk.
Léegi Sénégalais bu nekk fii nag ci biir réew mi.
Est-ce que mën na bokk
bëggoon ci est-ce que mën na ci
Sénégalais bépp boo xamante ni bëgg ngaa bokk te nga am xam-xam.
Bu amul xam-xam am xaalis.
Bu amul xam-xam am
Am na ñoo xam ne am yor nañ xaalis mais xamuñu fu ñu koy dugal.
Xamuñu fu ñu koy dugal.
Nañu ñëw ñu encadré leen, ñu ànd ak suñu techniciens yi. Parce que ñun tamit dañoo wekku ci ay techniciens yoo xam ne ñoo ñu ne jaaral leen lii, def leen lii, wax leen lii, jël leen lii. Parce que ñun dafa am ay techniciens yoo xamante fonds d'appui au développement du secteur rural, ñoom la ñu jox nopp. Parce que loolu mooy seen jàng. Loolu la ñu xam en collaboration avec suñu xarit yoo xamante ni ils ont fait des études.
Léegi seen diggante DRDR yi nekk ma.
Rafet na. Wax dëgg na Yàlla.
Mais direct DRDR ci ministre bi lañu wékku.
Ci ministre bi, DRDR bi mooy ministère de l'agriculture ci département boo dem.
Waaw, kon kay problème amul seen diggante.
Mais ñoom mënuñu ko régler, dafa am loo xamante ni ñoom foofu lañu
Ah, dafa am foo xam ne seen compétence eggu fa, maanaam yéen ñoom mën na leen jàppale.
Waaw.
Mais am na foo xam ne bu ñu fa eggee ñoom dañuy taxaw.
Dañuy taxaw.
Léegi nag fenn laay tëjee. Mooy ñi ngi dem tabaski.
Waaw.
Yéen wàllu agriculture da leen a ñor pour kii bi. Waaw, xoolal ñu ne agriculture bi da leen a ñor. Léegi nan lay def ba am autosuffisance en mouton? Parce que ñun fii Mali la ñuy jéggaani ak Mauritanie. Yéen seen domaine bu weesoo ceeb bi, seen domaine élevage mi ngi ci. Ñu ngi toll ci jamonoy tabaski. Nguur bu ñëw jéem na ci. Waaye ñun bu dee tabaski bu ci Mauritanie jàppul, Mali jàppu ci, caaf dina xam. Léegi yow, est-ce que am ngeen xam-xam ci wàllu woowu?
Bu baax, bu baax, sëñ Omar. Déjà, premièrement, dañuy sécuriser l'élevage. Sàcc njur dafa war a jeex.
Waaw, loolu moom mooy.
Benn, dañu war a sécuriser l'élevage ci beneen fànn, médicaliser jur yi, nañ leen di faj. Ñaar, ñetteel, nañu xool race bi nga xamante ni mi ngi fii ci Sénégal, mu bañ a disparaître, ñu téye ko, parce que nag Séné race bi.
Ça kii mi ngi wax lu am solo.
Race bi dafa am solo.
Est-ce que xam nga ni dara lii ak teefanke yi, man dama ci am ñu ma ci xam quoi domaine boobu. Est-ce que xam nga ni ñun yeneen i xar la ñuy jéggaan léegi di ko dugal suñu élevage?
Effectivement.
Mooy li kii nu mu tudd laadum yi ak yi jigéen Niger.
Laadum, Azawad.
Am na bii nu mu tudd? Azawad. yeneen.
Ainsi de suite.
Càdd lay
Mais ñun dañoo am suñu race bopp, mais race boobu mi ngi nekk en perdition.
Mais suñu
Tubaab.
Léegi pourquoi ñu war a sàmm suñu race pour yow?
Pour lan ñu war koo sàmm? Mais pourquoi ñu war a sàmm suñu dëkk?
Race ñun suñu race.
Non, pourquoi ñun ñu war a sàmm suñu dëkk?
Mais ñun Mais ñun suñu race bëgguñu ko, ñun suñu race pël-pël la.
Non, du pël-pël de.
Bal la, bal la.
Tulaa biir mooy suñu race.
Tubaab beer, kon tubaab beer Sénégal ko moom.
Sénégal la ko moom. Xoolal, boo demoon dans les villages là aujourd'hui, amuñu ay laadul, amuñu ay azawat. Ndaama nga fay fekk wala tulaa biir, la race ndaama.
Mooy moo nekk Casamance, moo nekk ci sud bi.
Dama lay wax rek, dama gis nga ñooñu, xar boobu boo ko yaree mën nga cee rey mu am 60 kilos de viande.
Race ndaama.
Laadul bu góor ak bu jigéen, xar gënu ko ci àddina. Te c'est adapté à notre climat, à notre environnement. Gis nga buñ ko fajee, kenn sàccu ko, paysan bi ñu jàppale ko. Xoolal, en matière de sécurité laa la wax, ak médicaliser ko ak alimentation, Sénégal xoolal day am autosuffisance alimentaire mu gën a gaaw. Sàcc yi rek ñoo tax mënuñoo àggee foofu ak faju ñu leen.
Pompe yi ngeen bëgg a pompe nag yi tamit, loolu est-ce que loolu du wóor?
Waaw, foofu lay tëjee ah. Foofu ngay tëjee.
Man gis naa nag bu
Nga lancé sa message tëj ah.
Est-ce que loolu wóor na?
Émission bi neex na trop.
Di sant ñëpp nag. Waaw, ça je vous dis que agriculture ak élevage ak pêche dañ leen war a associer à la recherche scientifique et technique. Gis nga saa xam-xam ci lu mu jiituwul dara du fa baax. Gis nga saa yor sa doole nii rek, le Sénégal n'a pas besoin d'agriculteurs, le Sénégal a besoin de s'investir dans l'agriculture. Gis nga, xoolal boo demee dans les marchés là aujourd'hui.
Yéen non, xel dal na yéen ñi kii.
Boo demee dans les marchés, boo fa fekkee légumes yaa ngi fi ne xaas, mais benn période dootoo ko gis.
Baax na.
Pourquoi pas yow saa wala Omar wala Suka wala Majigéen nga def sa benn magasin de stockage froid, Nga mën a jënd ba mu yombee, di koy jaay ba mu yombee.
Non, yooyu yëpp Ñun mën nañ am.
Sénégal am lépp en tout moment. Ça veut dire que ñun dañoo investir lu ñu war a investir. Le ministre là du ñu jëmale fenn, day théâtre, day show. Gis nga le président Bassirou Diomaye Faye, le président Ousmane Sonko, buñ ko fi bàyyee fii ak 150 ans, du ñu am objectif.
Déet, bàyyi li ngay wax waay.
Maa la ko wax.
Ah déet.
Maa la ko wax. Ñun lu ñuy échec loolu lu nekk dañ koy gis. Gis nga ça, incha Allah, aujourd'hui c'est le 27. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ba 27 u déwén. Yàlla bàyyi ñu fi jàmm ak salaam ba ñëw fii. Di nga ko ne li nga ma waxoon dëgg la. Le ministre là, gars yi ba ñuy xeex xeexul, xamul projet bi, xamul objectif yi. Wallahi xamu ko, xamul objectif bi. Gis nga yow tey ñu defoon le ministre.
Man Kon musiba am.
Bi billaay mën nga ko. Non, mën nga ko.
Waaw, mënuma ko.
Omar bi mën na ko. Parce que on vous suit. Yéen, vous êtes des patriotes. Vous savez que le Sénégal a besoin de xoolal de jub, jubal, jubanti.
Waaw, mais ak ñoo jox nit ñi tamit li nga xam ni moom lañ man.
Ma Buuba du agriculteur, banquier la. Ma Buuba, ah ça, attention nag, sama waa ji.
Gars yi ne xamuñu.
Ça nag yaa ngi daanu nag. Banquier la, joxuñu ko lu mu mën, nañ ko jox banque kon.
Gaa neen comptable la. Waaw, léegi émission bi jeex na.
Omar, ñoo ngi leen di sant, di gërëm, di wax mbokk ci diaspora bi, kaay leen jàpp ci liggéey bi.
Waaw, macha Allah, waaw.
Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, ñun matériel la ñu bëgg pour liggéey.
am na solo. Dëgg la.
Ñëw nañu ak suñu as tuut, jàppale leen ñun liggéey. Le ministre bi boo ko seetaanee fi mu ñuy jëmale, ndox du fa am. Di sant nag, di gërëm Omar. Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex. Bëgg nañ ci yéen.
Jërëjëf Mamadou Ndiaye. Waaw, jiite ab kuréelu diaspora boo xam ne ay sàmmkat ak baykat.
Malaw Ba.
Malaw Ba, ñu koy nuyu.
Il est chargé des finances.
Oui.
Moom moo yor mbirum xaalis bi.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu.
Te waaw, yéen moom di ngeen neex a jàppale parce que bi ngeen ñëw da ngeen téye. Maanaam
Ça ñun suñu 45 millions mi ngi ci benn de. Billaay wallaay.
Waaw.
Jaajëf.
Yàlla baax na.
Te suba
Incha Allah.
le 30.
Non, dana baax.
Gars yi dinañ def, dinañ xoolal, gars yi dinañ yokk seen cotisation mensuelle. Un million kenn ku nekk.
Incha Allah. Macha Allah.
Ça dañoo bëgg a jëm kanam.
Yàlla baax.
Yéen ñii la yéen ñii la Sonko ak Diomaye di wër.
Non, dana dem.
Ñoom ku yor xaalis la ñuy wër.
Non, dana dem.
Sonko ak Diomaye ñun la ñuy wër. Kon ministre bi nañu jàppale. Jox ñu matériel lu ñu liggéey.
Ah oui, non, dina leen jàppale.
Saa nag damaa bëgg nag xoolal.
Leen jàppale.
Et saa xoolal.
Waaw.
Xoolal saa yaag Omar mi samay waay ngeen.
Waaw.
Li ñuy xeex nii, na ngeen ñu xeexle nag.
Incha Allah.
Incha Allah.
Da ngeen ñuy xeexle.
Lii kay mooy xeex la bi rek. Mooy Woo na la nga ñëw toog.
Pour réew mi.
Jeex na.
Waaw, incha Allah, jërë ngeen jëf.
Léegi xam nga su boobaa nga baal ma, man nag des fois damay bëgg lenn. Xam ne war nañ ko rek tukulóoru bàyyi. Mu wax ci mu Buuba kii ñëw woon nii. Ñi ngi ñaan gars yi ma Buuba yi. Ñu nekk ci ministère bi laa wax nag, man waxuma ay politiciens de.
Waaw, il faut ñu ñëw,
Ñi nekk ci ministère xam dara ci liggéey ma Buuba.
Nañ ñëw fii, waaw.
Ñu woo Assane Mesere. Ñu invité leen ñu toog fii.
Incha
Am na solo vraiment.
Ñoom tam bu ñëwee ñu leeral pour ñu équilibrer, xam ne defuñu ko contre kenn.
Incha Allah.
Dëgg la.
Effectivement.
Am na solo, Omar.